Alhamdoulilah TV, la chaîne des valeurs et des vertus.
Jullit bi bu bëggee nekk jullit dëgg, mel na mu war a mel, war nay def xelam ci an nafxu fi suuri, bi ñuy ëf bufta bi. Sallallahu taala wa sallam nee na ak bi alquran ne laa taatikumu illa baxtatan, du ñëw mukk lu dul mbetteel. Dana fekk nee na ñaari nit jàppoo piis di ko meetar di ko jaay, duñ ko lemaat sax bufta bi ëf. Nit dana tàmbali di tabax mbal, di raax mbalkaam, du àggale sax raax ba. Maanaam daal lu mu la fekk fa la fa lay doxe. Nga xam ne kon foofu science jëmu fi. Bu ñu seetee xam ne économiste yi fi ñuy xalaate maanaam tukkitale adduna ci dem ba kenn amatul loo lekk, géologue yi fi ñu koy xalaate ak astronome yi, ñoom ñëpp kenn ku ci nekk ca fa ngay spécialisé ngay xalaat, dégg nga, di ko taxaw saa. Waaye li nga xam ne noonu la ko muhaqqiqoona yi xamee dëgg-dëgg, ñoom wuute naag yooyu yëpp, ñoom ñoo gis li nga xam ne moom la Yàlla xibaar ak yonentam alayhi salaam. Naka noonu gis nga li ñuy wax les savants atomistes, noonu ñu dessiné seen montre bi ñu tuddee horloge de la fin du temps, nga xam ne diggante 1948 ak léegi réglé nañ ko fi ñeenti yoon. Bépp boo xam ne événement bu mën a tukkal adduna, moo xam dégg nga arme nucléaire la bu ñu inventé wala loo xam ne lan xam ne mën a tukkal adduna, ñu avancé montre bi mu wuti minuit. Waxtu woo xamee ne lu indi paix wala leneen loo xam ne découvrir nañ ko wala ñu inventé lu war a mën a indi itam jàmm, war a mën a defal adduna, ñu dellu ko retardé ba nga xam ne dañu ne bu àggee ci minuit la saa di taxaw. Loolu yëpp ay xalaat la, li ñu tuddee taxmin rek la ak i njort, waaye du li nga xam ne mooy am dëgg. Li am dëgg mooy li nga xam ne moom la ñi nga xam ne dañoo jaamu Yàlla ba seen xol set, ba ñuy janloog lawxul mahfuus, xam la fa ne, dégg alxuraan, Yàlla may leen dégg wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam, li ñu wax mooy dëgg te ñooñu ñoo ko xam. Gis nañ ne buñ ne kon jullit bi ngir mu nekk jullit dëgg war nay def xelam itam ci an-nafxu fi suuri boobu ñu waxoon. Israfil mi nga xam ne mooy ëf bufta bi, nank seex na ba tey, maanaam trompette bi nga xam ne moom lay ëf muy bufta bi du déglu lu ndigalal Yàlla. Bis boo xamee ne suñu borom jox na ko ndigal ba mu ne ko ëf, bu keroogee baat bu tir boobu bu tiis boobu dana tax njaa àll yi sax tiit bay ñëw ci kër gi di wéttalikoo ci nit ñi. Day gën a tar rek lu mu gën a wéy ba adduna bépp di raaf, lépp lu tooyoon wow, lu doon dund dee. Fa iza nufixa fi suuri nafxatun waaxidatun wa humilatil ardu wal jibaalu fa dukkata dakkatan waaxida. Bu boobaa nafx bu njëkk bi nga xam ne maanaam ëf bufte bu njëkk bi, sala sunu borom tabaraka wa taala wax ci alquran ne bu boobaa fa fazia man fi samawati man fi lardi illa man sha Allah, ña mu setti ne ñoom rek ñoo dul tiit, muy ñeenti malaayika yi, mooy Sidna Jibril, Sidna Mikaayil, Sidna Israil, Sidna Israfil, ñooñu nga xam ne ñoom méngoo woon mbiri jaam ñi. Bu ko defee ñoom ñeent rek ñooy nekk di dund. Suñu borom dal di digal Israil mu dal di rocci rooxu Jibril, dal di rocci rooxu Israfil, rocci ruuxu Mikaayil, moom dong mu ne jëmm taxaw. Ba mu defee suñu borom dal koy digal mu dee. 40 at jaam Yàlla yépp nekk barsax, dara du yëngu lu dul suñu borom, wa yabqaa wajhu rabbika zul jalaali wal ikraam. Bu boobaa ñu daal di ëf ëfum ñaareel ba. Summa nufixa fiihi uxraa fa idaa hum qiyaamun yanzuruuna. Jëmm yépp daal di ñokket jóg taxaw di xaar nag mbirum suñu borom. Loolu lañ tuddee baax mu def xashr. Suñu borom fa nga leen nag ñu jëm ci béréb ba nga xam ne ci la ñuy war a daje. Béréb boobule déggoon nga li ma waxoon sànq ne li ñuy wax siraat mooy pom bi nga xam ne daañu ko jéggi, te jaam ñi ñu ngi koy jéggi ci seen kem seeni jëf ak kem seeni leer. Leer du dara du ko joxe lu dul imaan, ngëm goo gëm rek. Sallallahu alayhi wa sallam nee na li ko dale ci koo xam ne leeram day toll ne montagne boo xam ne doo xam fu mu yemee, leer nañ muy jaar ci leer googu, keneen ñëw gën koo néewle leer ba àgg ci koo xam ne ñaari baaraam yi day tànkam yi lay am lu naan xay yi, bu ne ray mu dox, bu ne kamaj mu taxaw. Jéggi googu ñuy jéggi siraat ci kem rek ni seen ngëm dëgëre woon. Yàgg ngeen a dégg ñu naan dafa seene karaw, dafa yëngoo ne jaan, dafa tiim safara, yéeg bi nangami téeméeri at la, tàllalu bi noonu, wàcc bi noonu. Loolu lépp kéemaanu Yàlla la, nan ko gëm noonu ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxe ak ni ko alquran waxe. Am na jaam yoo xam ne dañ koy jéggi mel ne xesinu bët, fii bët bi di dale ci mbar mi, fi mbar mi di dale ci mbar mi ak fi muy xippee, noonu rek la ñuy gaawe. Ak ñoo xam ne dañuy mel ne melax, ak ñoo xam ne dañu mel ne niir woowu nga xam ne ngelaw luy riddi moo ko puus muy dem, ñi mel ne biddiw bu fàq ci gaawaay, ñi mel ne fas fas wuy daw, ñii di raam sukk di bafangu, ñii defeenu këpp seen xar kanam, ñëpp ba ba ñuy jàll. Loolu lépp rawante gi ñu rawante ci ngëm moo ko waral, moo waral ñu na.
Ñii seenu leer mu mel ne lamp, ñi mel ne sondeel, ñi mel ne weer. Leeru ngëmu yonante yi mu ngi mel ne jant bi. Loolu ñuy wax yomal qiyaam nag, waxtu woo xamee ne fang nañu jaam ñi, ñu nekk xufaatan, ñuy fàndaañu, kenn du sol dal, oraatan ñu rafle la ñuy doon, duñ sol dara, xurralan dara du jóg ci ñoom, na leen seen day jure woon. Bu fekkee ne góor la, du gul gul néegu góor lay mel, bu dee jigéen noonu. Ñu jëm ca béréb ba nga xam ne ca la ñuy daje. Booba nag du suuf, suñu borom nee na wa tubaddalu l ardu xayra al ardi wa samawat wa barazu lillahi alwahidi alqahaari. Bi sallallahu alayhi wa sallam di nett loolu, soxnaam suñuy wax Sawda ne ko waaw, loolu dana doy waar de, bu fekkee ne jaam ñëpp, nit ñëpp daje nañu, kenn solul dara, jigéen ñi xool góor ñi, góor ñi xool jigéen, mu ne ko boobaa kenn du tal loolu. Mu ne nag da ngay seet bis boo xam ne bii tar na tar goo xam ne wóolu nañ ne nit dana def yaramu neen ci sa wet te doo ko xool. Béréb ba ñuy daje fu tàlli ñaay yi lay doon, amul fu gëll góose, amul jal, amul fu yëkkati ko, amul fu suufe, amul garab, amul ñax, amul fu kenn di làqu. Suuf su weex tàll ratax ba nag tàlli ñaay yi. Ñu taxaw noonu, ku nekk di xalaat sa mujj ak ci lan nga jëm. Asamaan si daal ne xatatatatat, xotti ko dagg ca digg ba ci seen kaw bopp. Malaayika yaa ngi sàppee wër ko, mu daal di ruy sotti ko mel ne xaalis boobu nga xam ne tëgg bi togg na ko ba mu def ndox, xaw a jaune noonu, fa kaanat wardatan kaddihaani, la ko alquran waxee de. Nit ñi daal di raj-raj loo mel ne njéeréer yooyu nga xam dëgg leen a waaw. Ñaq wi taa xej ji ñu di ko xuus, ñuy puusante daje ci béréb boobu. Da ngay seet béréb boo xam ne asamaan yi juróom-ñaar ña ca dëkkoon ñëpp, suuf si ñi fi mësoon a dëkk ba fi aadama nekkee ba léegi, njaa àll yëpp, njanaaw yëpp, juri kër yëpp, ñëppay daje, dajaloo tànceloo ba sës, nga xam ne kenn du xam foo jëm ak foo jaar. Bu ko defee suuf si dal ne tell fenk leer goo xam ne kenn xamul fu muy jógee, leeru aras. Wa ashraqatil ardu bi nuuri rabbiha wa wudi'a al kitaab wa ji'a bin nabiyina. Keroog jant bi dañuy ful tàngaayam xëcc ko ba mu jege bopp yi, yur yi di xet. Ñetti ker dong nga fa am. Ñenn ñi nee ñu zillul arshi, keroog aras, arshu rahman nga xam ne malaayika suñu borom yi ñoo koy seeloo. Ñaareel bi liwaawul hamdi bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom ak saaba yi ñoo koy kerloo. Ñetteel bi doomu aadama bu nekk ci sa keroog sarax ngay yendu. Keroog mooy bisu toroxte, mooy bisu gàcc ci ay nit, mooy bisu kersa. Keroog bisu tiis la, bisu njàqare la, di bisu naqar, di bisu tàngaay. Tàngaayu noo yi jaam yi ak lakku xol yi, ñu taxaw ñoom ñëpp bokk seen bët yi teen asamaan ndax yàkkamti ñu àtte leen 40 at. Nga dégg kuy ñaan suñu borom ne na ko noppal ci taxawaay bi ak tiis bi, donte daf koy dugal safara sax. Mu leer na bépp ñaq woo xam ne yëngu jëm ci yàlla génnewu ko fii ci àdduna, keroog naqar ak tiis ak métit moo koy génne. Ñaq woo xam ne julli génnewu ko fii, koor génnewu ko, jihaad génnewu ko, aj génnewu ko, dimbali jullit ci jéem a faj aajoom génnewu ko, digle lu baax ak tere lu bon génnewu ko, sonn ci sa mbir moroom jaam ngir yàlla génnewu ko. Bu keroogee ñaq woowu dana génn ngir tiis woowu. 300 at kenn du lekk, kenn du naan, yàlla du leen xool, du itteewoo seen mbir, kenn du wax ak ñoom, ngelaw du leen upp, mar wi tar ba làmmiñ kole ci biir gémmiñ, yuur di xet, ñaq wi ak rangoñ yi di sotti ko. Sallallahu alayhi wa sallam nee na 50,000 at yonent boo daw jëm mu bamax la, repoussé la ne la taluma la de, sama bopp rek daal lay wax bàkkaar bu ma masoon a def. Waaye képp koo xam ne fii sa muñ yàgg na ci sonn ci loo xam ne lii mbirum yàlla la, lu jëm ci yàlla la, keroog suñu borom dana la woyofalal. Sallallahu alayhi wa sallam nee na la amri huwa ahwanu ala al mu'min min salatin maktuba. Masalan am na jaam yoo xam ne yi ñu wax yépp li muy tiis, li muy yàgg, li muy metti lépp, julli ñaar rakka wala ñeenti rakka bu gën a tiis ci ñoom. Yàlla na suñu borom boole. Alquran nee na laa yamlikuuna shafaata illa man adina lahu arrahmanu wa radiya lahu qawlan. Bu keroog Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ram moom mu mag moomu nga xam ne mooy lan, mooy wax ci suñu borom ba mu ñëw àtte jaam ñi, ñi seet seeni jëf, ñi jëm fii jëm fa, ñi jëm fee jëm fa. Mu daan wax mbiru yonent bi bu nu weesoo fii tuuti yii yëpp Lu tiis la, kenn mënu ko bañ wax ndax mooy dëgg. Alxuraan buñ ko seetee, Yàlla bi mu ne xaafiri zanbi wa qaabili tawbi, dafa ne shadidil iqaabi zi tawli. Ku lay wax lu neex rek te du la wax lu naqari mukk, waxu la dëgg, kooka laa biirewu la. Ku lay wax lu la naqar rek te waxu la dara ne lu neex am na itam, wàcc na dëgg gi. Lu neex dafa am, lu naqari am, lu ci nekk am nañu ko tax a jóg. Waaye man yaakaar naa ne nit ki njëriñam mu ngi ci mu xam ne Yàlla indiw ko fii ngir fo, te mbiram yépp la ñuy topp, te daraam réerul suñu borom, te ëllëg si biir dana ko àtte ci ak maandoom wala ci yërmandeem.
Alhamdoulilah TV, la chaîne des valeurs et des vertus.